Touba Daaru Minam ci fi tolloog ñaari étage, askan wa fay yeewoo rawatina dongo daara yi te ci aw tiis aku naqar lan yeewoo. Kenn ci ñoom war a am 9 at doon jànge ci jenn daara ju nekk foofu ci wetu ñaari étage, moom la benn oto bu ñuy wax riim fel moom ñàkk bakkanam. Oto bi nag mu ngi bàyyeeko woon wetu jànnatu jëm si woon marché Ocass sëf ay client, waaye diggante 6 heures du matin jàpp 7 heures ci la jéye ji daldi am. Bi mu ko laalee sax diri na ko lu mat 10 meetar. Chauffeur bi nga xam ne nag moo doon dawal oto bi fàttu tànk bi, bi mbir mi amee moom dafa wàcc daldi dem fi nga xam ne moo di commissariat jànnatu ngir yëgal leen mbir mi. Ci anam yooyu sax lan ko téye foofu. Ci loolu nag ginnaaw constat bi ci la koorub tànk bi ànd ak police ak sëriñu daara bi koy jàngal ak oto bi ñoom ñëpp ñu jëm fi nga xam ne ni moo di commissariat jànnatu. Jamono yi ñuy wax ak yéen kooru xale bi mu ngi ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni di xaar nag ñu jébbal ko ay mbokkam. Buñ sukkandikoo ci askan wi nga xam ne ni nag ñoo dëkke ci koñ bi, ne nan lii nag du guléet mu fi am. Li ko waral mooy vitesse bu ëpp wi nga xam ne ni moom la fi chauffeur yi daw, waaye télé bi ñàkk ay doo daan. Ñenn ci ñoom ñu jote fekk jéye ji ñoo ko doon fësal.
Depuis plus de 15 ans ñu koy kaas ay doo daan. Télé bi à part télé 28 bi mooy ligne 2 li fiy jaar ci oto kenn xam nu mu toll. Chaque jour ñu koy kaas, chaque jour ñu koy kaas, wax nañu wax ba sonn. Ah, chaque jour oto yi def ba dégâts, chaque jour, chaque jour wax nañu ba sonn. Gis na affaire ni mel. Ah, lii sax oto ba mooy suñu doo daan li nga gis nii mooy suñu doo daan. À part ça bi ko fi jëlee daanaka oto yi daanaka ñooroo coronavirus bi ñuy wax. Oto yi leen raw. Waaw.
La mu doy waar te daw yaram. Te nag nekk mbir moo xamante ne à chaque fois dafa bari lu muy am fii ci sunu koñ bi. Muy problème mu ay accident yi oto yi daan ci kaw nit ñi, nit ñi di faatu, nit ñi di paralysé. Loolu nag nekk na loo xamante ne si neexul ci ab xol, seddut ci ab xol. Depuis lu mat 15 at ñu ngi koy réclamer kii di responsable bi, dem nañ ba ci maire Abdou Lahad Ka, dem nañ ba ci sous-préfet bi fi njëkkoon a nekk, wax nañ leen ko. Léegi nag li ci sës ba sës nag mooy nañu jug jël suñu matuwaay, xam ne ñun amuñu rut sunu njaboot. Mënuñu toog na di seetaan sunu njaboot, oto yi di leen jaar ci seen kaw guddeeg bëccëg, di leen fiir, di leen rey.
Buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci askan wi nekk fii ci ñaari étage te dëkk ci wetu tali bi bàyyeekoo jumaa ji jëm jànnatu, wax nañ ne que lii di accident yi moo xam muy dal dongo daara yi wala ñeneen ci askan wi wala fu mu mën a doon ci Touba, li ko gën a yokk mooy ay chauffeur yoo xam ne nii amuñu yar, amuñu teggin, rawatina nag chauffeur yi nga xam ne ni dañoo nekk ci oto yi ñuy wax riim wala oto fukk-fukk.
Oto yi ci boppam li moo lañ fa war a njëkk a jëlee. Waaw, parce que oto yi ku jóge ci àll ba yor sa oto dagg ko di ci dawal ay lu la neexee, amuñu pare, amuñu dara. Ah, oto boo gis bu ne actuellement nii daanaka moo ko weñ ñooyam. Lu waay neex lay dawale, lu ko neex lay dawale. Nañu dimbali ngir Yàlla, jël fi oto yi, jël fi def doo daa ngir Yàlla.
Oto boo xamante ne si amul ay këyit, chauffeur bi passe defut code de la route, amul permis bi, da koo lijjanti yor ko ci oto bi di dàq ci kaw tali bi, kooku mënul ñàkk, li mënul ñàkk. Loolu moo fi war a jeex, moo fi war a jeex tàkk. Affaire la taalibe, affaire taalibe dëgg la, taalibe da nga koy teg ca la nga xamante ne ca nga am xam-xam. Ku war a yor oto ñu jox la oto, oto bu war a daw ñu daw, oto bu war a daw ñu génn la ci dëkk bi. Loolu mooy wax ji, parce que bakkan moo gën a fort ab dépasse.
Nekk nag mbir moo xam ne duñ ne guléet muy am di ay accident yoo xam ne nii ay nit da ciy ñàkk seen bakkan. Buñ sukkandikoo léeg-léeg ci kàddu yi nga xam ne ni day bàyyeekoo ci askan wi, ñaar yi rek lan gën a joxoñ baaram. La ci ëpp mooy tali bu amut ay doodaan wala ay chauffeur yoo xam ne nii teguñu seenub liggéey ci yoon.